Cheikh Moustapha wal Moustapha warisal xadima bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi doomoo di baay. Fustum bi kawnil Moustapha xad jaarakum, xad jaarakum ma ahlihi ya ahla ngaay.
Wal Mustafa warisal xadim bi hilmihi wa bi ilmihi wa bi hilmihi doomoo di baay. Fustum bi kawnil Mustafa xad jaarakum, xad jaarakum ma ahlihi ya ahla ngaay. Yéen waa Kajoor, kañu leen bu baax, war ngeen a kañ Mustafa ub la mu Mbakke jawaawalaay. Ya ahla Ñaaxeen, ñaaxu leen Cheikh Moustapha.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Ni ma leen ko waxee ba tey, ñu ngi fii ci Touba ci bis bu am solo boobu nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo Cheikh Moustapha Al Karim, muy Isrona Muharram. Ki ñu taxawal nag mooy Serigne Mamoun Diop. Serigne Mamoun Diop nag, defe naa ne ñu bare bare ku miin wilaya wala nga miin Daaru Xuddoos, miin nga ko ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci kër Cheikh Moustapha Al Karim. Baye Mamoun, ñu dikkan rek nga indil nu aslëf ci Cheikh Moustapha Al Karim, rawatina dundin gu am solo bi nga xam ne doon na ko dund ak njabootu Serigne Touba gi, waaye njàmbaar gi nga xam ne defal na ko ci wuutu Cheikhul Khadim, waaye fexe ba indi ko fii ci Touba te xat dëmmut, waaye bis bu tedd bi nga xam ne daan na ko màggal ba pare digg woon ci lu rëy, muy Isroon Muharram, nga xam ne day wax ne képp ku fi fanaan saw yaram araamal na sawara. Ñu bëgg nga ñëwal nu ci solo yu am solo yi nga xam ne Cheikh Moustapha Al Karim daan na ko wax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Koso, noo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem mbokki Mafatihul Bichri TV. Laaj bu am solo bu yitteel jamono, ndax dañ koo laaj ci nit ko am solo koo xam ni royuwaay la te jamono soxla nañu di ko fàttalee ko xamle, muy Cheikh Mamadou Moustapha. Li may jëkk a wax rek mooy day borom taxawaay, di borom yitte ju kawe, di borom pëstéef, am itam ak xàmmee akuk yëg ci sëriñ bi, te looloo ciy maye dara. Sëriñ Cheikh Sarr dafay wax ni bu sëñ bi masaan woote di waare mbaa muy xuppe mbaa jataay bu mën a woote rek ngir dajale njaboot gi, Cheikh Moussa bu ñëwee du nangoo dend ak kenn, day ber ab jataayam, jël boppam rek wéer ci sàkket wi, ndax bëggul ku ko waxloo wala ku ko fab bi ngir ak teewloom ci li sëriñ bi wax. Waaye nag moom ci boppam dafa wax lu am solo loo xam ni dafa jaadu nu di ko fàttali bu baax a baax a baax, rawati sax nag njaboot gi ci seen bopp. Cheikh Moussa dafa wax ni lépp lu waaye defal sëñ Tuubaa ba seex, bi nga koy def maag yow a ko ànd, ma ëppalee la nag njureel gi. Dal di wax ni nan dem ca sàq ya, sàq mu ko waay jox, jox naa ko mu ko ëpp. Nan dem ca néeg ya, néeg bu ko waay takkal, takkal naa ko bu ko gën a rafet. Nan dem ca curi ba, fas wu ko waay jox, jox naa ko wu ko gën a rafet. Nan dem ca kaamil ya, kenn gënumaa rafet mbind, kenn dàqumaa bind, kenn ëppale wu ma loo bind, bindal naa ko 40 kaamil, te kaamil bu ne ànd naa 10,002, te maa ko jëkk a jox 1000.
Allahu akbar.
Loolu nag di tastéef yoo xam ni dafay tekki ni sëñ bi yitte ci maye dara ak jëf. Loolu nag doy na sëkk ci firnde rek ci ni am na taxawaay boo xam ni war naa mën a dëfal njaboot gi ginnaaw sëriñ bi, war na leen a mën a xiir te sóob leen ci yoon wi nga xam ni mooy maye dara tey jariñi sëñ bi. Bi nu nekkoo ci di ko gëstu, sëriñ Moustapha Fallilou, sëñ Modou Bousso Dieng, daf noo wax ni Cheikh Moustapha day bi mu nekkee xalifab sëñ Touba, donga yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji, luñ teel teel a xëy ci tool yi fa lañ koy fekk, te jukkib alxuraan bi ak dollub xasida bi ñooy tolloo, te fu waar wi toll mu ànd ak ñoom, te boobu mooy xalifab sëñ Touba. Dal di ni bu wàccee ba ñëw ci kër gi, diirub ñi mu fi fekk nuyoo ñu taxawal timis rek lay tollool. Nee na boole ca dëkk bu mas a yendu mooy jiite waxtu yee ca jàkka ja, ñam wuñ togg moo koy séddale, bu takkusaanee téere bu waay indi mu tëralal la ko. Loolu sëñ Modou Bousso Dieng ko nettali. Loolu nag yo taxawaay yoo xam ne das cee war a dellu si mooy yoon wi. Loolu genn wet la, sëriñ bi doyloo ko ci yu bari, waaye ay junj rek la sëriñ bi def ci wone doyloo gum ko doyloo Waaye sëriñ bi moom mënta wax wala mu wone wala mu def lu alayhi salaatu wasalaam deful woon. Moo tax waxul ak njaboot gi benn yoon ni leen Moustapha mooy wuutu. Daa def rek ay junj ni ko alayhi salaatu wasalaam defee woon ci Seydina Ababacar. Yàlla dogal it bi fi sëriñ bi fatoo ñëw fii ci dëkk bi nu ne, ci guddi gi nu dëgmal, te waxoon na Cheikh Moustapha ay jamono ni ko Moustapha bu bis baa Touba la. Loolu ay tegtal la. Sëñ Daaru Assane Ndiaye di kenn ci mag ñi koo xam ni sëñ bi wax na ni li ko góor Yàlla jiitoo coobare Yàlla la, waaye du koy takk tubéy mënu koo liggéey. Dafa am bis mu yable ci sëñ bi, booba sanc na dëkk yu bari moom sëñ Daaru, waaye ñàkkul ci dëkk bi mu mujj a sanc muy Touba Ndiaye, mu yónnee ci sëriñ bi ni boo demee ngeen wax sëriñ bi ni ko takkusaan jot na te timis soreetul, bu jamono soppi ko fan la. Loolu di aw cax wu doy waar. Sëriñ bi xamal ko ni moom day fu mu nekk ëllëg Yàlla añal ko, waaye maa ngi moom Touba rek la. Kon sëñ bi mbiram moom Touba rek la woon. Loolu itam feeñ na ci ak bëggam saa su ne ci bu daan tudd dëkk bi ni mu koy askanale ci boppam. Ba sunu borom dikk ak ab dogalam ci jëmmam, mu war a soppi aw dëkkiin te fii la taamu ngir dëkk fi. Ak batale ya ak na secret demee ba Cheikh Moustapha andi ko fii mu fanaan si fii ci guddi gi di wee Muharram. Guddi gi nag Cheikh Moussa toog 9 at, ndax 36 la ko tàmbalee woote. Waaye keroog bi mu koy woote, bu nu dellusee ci ni ma waxee Cheikh Moussa ni mu dundee ak sëriñ bi, da nga xam ni du def dara ci xalaati boppam lu toll nii du ko defal sëriñ bi te amu ci ndigal. Dafa xëy Baye Makhtar Diop Kaolack, nee na dañoo jógee daara jam weli ñëw Daaru Xuddoos di yeesal ay néeg. Cheikh Moussa xëy yónni ma ci sëriñ Massamba ni ma demal wool ma Baye Massamba. Ma dem wooyi ko, dem ñu ni ma daa génn. Ma dikk wax ko, mu ni ma nañ ma ko wëral. Nee na wër nañ ko 2 fan, Louga lañ ko fekk. Mu julli timis bay lawraat, nu toog xaar ko ba mu noppi, ñu ne ko Cheikh Moussa de moo la soxla woon. Mu ne fu mu ne? Ñu ni Touba. Mu ne takk leen voiture bi. Ñu takk voiture bi, ne danoo dox ànd ak moom. Bi mu yegsee fii tey ci jumaa ji, fekk na guddi na, fi la fanaan ci genn loora gu fi nekkoon. Bi Cheikh Moussa ubbee ci yor yor dal di ñee ñu mu doon, ñu ne ko sa baay Massamba de moo guddee, waaye nee na ginnaaw yaa ko soxla du yegg këram, fii lay fanaan. Nga xool Cheikh Moussa, sëñ Massamba waajur la te léppam sëñ Touba la. Kon li mu def du Cheikh Moussa la ko defal, waaye sëñ Touba lay xool. Cheikh Moussa dal di ni nañ ko woo mu ñëw. Bi mu ñëwee Cheikh Moussa ñu nuyoo saafonte, Cheikh Moussa génne aw kéet ci poosam jox ko sëñ Massamba, ni ko lii de xanaa kere bi ko sëriñ bi bindee yow la woo woo ma, nu ñëw mu jox la ko nga jàng ko delloo ko, mu jox ma ko ma jàng ko delloo ko, mu joxaat ma ko ni ma def ko ci sa poos ba bis ba. Ni ko xanaa day bis bii la woon. Sëñ Massamba ni ko waaw. Mun ko ci at mii? Mun ko waaw. Mun ko asrina muharram. Baye Matar nee na kere laa jëkk a dégg bis boobu man, asrina muharram. Mu ni ko sëñ Modou ni ko seede borom da koy fekke. Ñu dal di ànd ñëw fii ci jumaa ji, fanaani guddi gii. Guddi gi nag ni ko sëñ bi doon màggale Cheikh Amadou Moussa, te Yàlla dimbali nañu at 3 at yii loolu dellusiwaat na ci wàllu jaxasoo ngir sëñ bi ak liggéey, te njaboot gi di genn. Sunu jaxasoo ak daayira Muxaddamaatul Xidma ak Rabitatu Madaaris Quran ci njiitu sëñ Xaali Jaxate. Sëñ bi da daan def, sëñ Cheikh Moussa, bu bis bi ñëwee ci biir barabu ku tedd ki, dañuy wut ñeenti nit ñoo xam ni rafetlu nañu seenu doxin ci wàllu diine ak taalube, te ñu mokkal alxuraan lay, kenn ku ne tàmbali ab kaamil ba xatmu ko ci biir barabu sëñ bi. Waaye ci ëttub jumaay ji dañuy wut 12 ñu mel noona, ñu ku ne tàmbali ab kaamil ba xatmu ko. Ci biir mihrab bi ñu wut 12 ñu mel noona, ku ne tàmbali ab kaamil ba xatmu ko, muy 20 kaamil ak juróom-ñett. Ci ñeenti koñ yi jumaay ji, jës bu Muxaddimaat, Muwaahib ak Mimiya, ñu jox ko lu ci ne ab kuréel ñu di ko jàng. Bu noppee Cheikh Moussa def ab discours boo xam ni ginnaaw xatmu bi nga xam ne sëñ Massamba koy jàng, mu def ab dénkaane soññi njaboot gi. Bokk na ca rek ci dénkaane yooyu lu gàtt lu ñuy fàttali, dafa wax ni: "Jamaxtukum fi haasal yawm li usakkirakum yawmal jam'i lasi laa rayba fii." Dama leen a dajale fii ngir nu fàttaliku ni bis a ngay ñëw boo xam ni bu nu dajalowul Yàlla dina dajaleel boppam, laaj ñu leen fi doon def. Loolu nag Yàlla dimbali nañu ba tey jii, gis nga, ñu ngi nii di lal ngir war a xatmu kaamil boobu ci doxin wi nga xam ni Cheikh Moussa doon na ko doxee màggal gi. Mu doon lu gëj nag, waaye Yàlla dimbali nu ba nu dellu si, te loolu mooy baatinu màggal gi, ngir addiyaale ko jëmm ju tedd ji nga xam ni moo tëdd fii, te mooy fi ko gënal, te mooy fi mu gën a taamu, mook njabootam gi mu fi nekkal yëpp ak jullit yëpp xaj nañ ci loolu. Ci ak tënk daal xëy na mooy jotaayub tey bi.
Waaw, nga ni lim daan dikku teew ci bis bi fanaan fi.
Waaw, mu waxoon nag ni juboo na ak sa borom ci ko fi fanaan ba bët set ci anam yi mu digle, te mooy tasimoo bi sunnati, da nga mel ni kuy door a gane jamono ci ñàkk bàkkaar. Xam nañu ni nag laylatul xadr Liñ ci diggee sunu borom mën ko wax ci alxuraan. Gàmmo liñ ci digle sëriñ benn ko wax ci alayhi salaatu wasalaam. Guddi gii lan xamaat goo xam ni garanti boobu Cheikh Moustapha jël na ko ci. Dal di waxoon wax boole woon ci ni xawma yitte ju te war a fanaan si Touba ci guddi gi. Dal di ni ñi nga xam ni dañoo jëm si ci man te yor ñaari paas, bu ñu gisee ku ñàkk paas te bëgg ñëw nañ ko ko jox. Koo xam ne yaari mbubb nga am te na la jaral nga jaay mel ma paase ko. Dal di ni soxlawuñu alal ji ak wërsëg wi, ruu yi lañ soxla. Li ngeen ma war a indil na ngeen ko tonte saxaar gi te ñëw. Sëñ Mor Njàndam mooy maami sëñ Mbàkke Soxna Lo. Am na at moo xam ne dafa sanc daara ci Saalum, sanc bu bees baag tàngoor wa xaw a sonal gone yi ba màggal siwul. Bi mu ko laajee ca at moo ca ginnaaw màggal ga, mu wax xamal ko gàllankooram, mu ne ko loolu moom bu mu la dalee ndax xawma yitte ju tee mën a fanaan si Touba. Waaye bu fekkee ni Yàlla bind na gàllankoor yi ba mu yegg si ci doomu aadama te muy dogal bu Yàlla, bu jant bi soo na nga seet yoon wi jëm Touba, nga aw ca dox la nga man ci ay jéego, ndax ñi nga xam ne ñoom la sun borom jagle ñuy raxas ñaawteefi jaam ñi ak di leen jéggal, danañ gàttanu ko aman yéene ku ne. Loolu mooy sababu guddi gi nu fas yéene ko màggal, ànd ko ak jullit yëpp ak bokk yëpp, di ñaanal njabootu sëñ Tuubaa gépp ak taalibe mi, te bu ñu waxee njaboot gi ñëpp a ngi ci, sunu borom dolli noo defal tawféex.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi seetaan seen télévision ma Fatul Bichri. Waaye jërëjëf Baye Mamoun Diop wilaya, noonu ñu ko waxoon ci kàddu yu am solo yi nga xam ni indil nañu lépp loo xam ne dunduk Cheikh Moustapha Al Karim la, indil na ci loo xam ne doy na sëkk ci ki nga xam ne mooy seetaan ak a déglu ma Fatul Bichri. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan, defal la tawféex ba lépp loo xam ne yéene nga ko ci liggéeyal Cheikh Moustapha Al Karim nga am ci lu kaw sa njort. Lii la leen ma Fatul Bichri jëlale woon fii ci Serigne Mamoun Diop wilaya. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa nuy yërëm di nu may dërëm, yaa nuy defal, yaa nuy defal, yaay jenn waay. Ay teraangay mag ñi Bamba yoraale woon, moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay. Yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawol, yaa yaru sa nguur yi fi daa dem Lambaay. Wammat ganaar wammat wolof kenn réeratul, yaay tiitaru baa doole yeeg ñi fi sant Njaay. Yaa muntaxaamul muntaxaamul muntaxaa yawmal xiyaamati rang leen nu fay médaay. Miskin ya daa jooy Seex Bamba ci wam sasin fernaa ba seen donko ya yaa mat la ko waay. Seexu Sawax miskin ya daa jooy Seex Bamba ci wam sasin ferna ba seen donko ya yaa mat la ko waay. Seexu Sawax mat yàqatul ndaw tiitatul réew mépp a bég ngir moslukat yi mosal nga leen yaa fi sa baay yaa tee ñagub lislaam ñu saq ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télévision ma Fatul Bichri. Ba tey noo ngi fii ci Touba, niñ leen ko waxee woon, di fàttaliku sunu jàmbaar ja Cheikh Moustapha Al Karim mi nga xam ni moo wuutu woon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye defal ndigalul Serigne Touba li mooy andi ko fii Touba te xat demul. Kii ñu jàkkaar lool mooy sëñ Mouhamadou Ndiaye Ngiraan wala Ahmadou Ndiaye Ngiraan, bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ŋànk liggéey bu am solo bi nga xam ni waa kër Cheikh Moustapha Al Karim danañ ko def, rawatina taxawu li nga xamante ni mooy magal gi. Tey nag fi ma bëgg a ñëw bàyyi Mouhamad Ndiaye Ngiraan rek mooy mu ñëwal ma ci Cheikh Moustapha ni nga xamante ni noonu la def ba indi raay bi Touba. Loolu ndax dañ ci bëgg ay leeral yu am solo yoo xam ne ndeysaan niñ ko déggee mu di ko waxtaane dafa am solo lool, te mbokki taalibe bi it kenn ku ne di ko sàkku. Ñu bëggan mu ñëw lu rek Cheikh Moustapha Al Karim ak ni nga xamante ni noonu la toppatoo raay bi ba mu ñëw Touba.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Ñuy yëkkat sunu kàddu rek di wax ci mbir mu am solo moom yi nga xam ne mat nay fàttaliku, ndax liggéey bu am solo la boo xam ne liggéey Pastef la boo xamante ne ni ndaw ñi war nañ koy bàyyi xel, rawatina yoonu murit, ndax liggéey la boo xamante ni jomo ko def, ay moyens newu fi woon, waaye dañoo créer ay moyens ba def loo xamante ni nii Fàttaliku ci histoire fu ko kenn defe, ci moom la jëkke, muy taxawal ab raay diggante Njaaréem ak Touba, te dara waralu ko nag lu dul àggale mébéti Cheikhul Khadim. Defu ko ngir commercial, defu ko ngir dara, waaye àggale mébéti Cheikhul Khadim yi rek moo taxoon. Muy naalu mag wi nga xam ne moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, tudd ko ci làmmiñam, santaane ko ci ak nekkam, waaye sun borom dogalu ko. Mu bàttale Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko na ci sa loxo damm, sama loxo damm na ci, mooy jéem na ci kemtalaayul kàttanam, waaye sun borom sottalu ko. Dajale na xaalis, tàmbali nañ ko ci ak nekkam, waaye rek sottiwut. Mujj tubaab yi suspendre autorisation bi ci le 4 avril 1927. Kon sëñ bi bi muy dem bàyyiwu fi autorisation bu liggéey juma, bàyyi na fi itam ay jafe-jafe, ndax tërali mi ko engagé woon am na jafe-jafe ak njaboot gi bañ àgg ci war a dem tribunal. Kon ay jafe-jafe rek la fi bàyyi. Sëñ Moussa nag ak bëggam mooy bëgguk sëñ Tuubaa, te nee na weet na ak sëñ bi, sëñ bi wax ko ne ko loo sam xel may ci luy tax naa luy am, am nga ci ndigal. Waaye tubaab yi am ci gàllankoor, mooy li mu bëgg ak barab bi mu ko bëggee, matériel bi koy liggéey, amuñu oto yu ko mën a transporter, saxaar a koy indi te njaarim lay yem, te ay gëléem mënu koo sëf. Kon faaw nga wut yoonu saxaar. Moom it mu wëlbati ko def bëggam gépp muy yoonu saxaar. Waaye tubaab yi itam xamal ko nag ni ko moom ndigal li moom France lay jóge, da ngay bindu jox na nu yóbbu, lu suñu kilifa tontu dañ la ko wax. Mu bindulu ñu yóbbu. Tubaab yi daje waxtaan, xam ni mën naa ne, waaye ci ay conditions. Mën na nekk itam lañ ci jublu woon rek mooy gàllankoor naar bi, mooy nañ ko may jumaa, xañ ko jumaa. Niñ ko koy may mooy dañ koy autoriser ni ko mën ngaa tabax jumaa, waaye niñ ko koy xañe mooy dañ koy teg charge yu diis yoo xamante ne ni du ko man. Su boobaa seen diggante du yàqu te lim bëgg du ko am. Ndax tubaab yi moom xamoon nañ ni jumaa ci Tuubaa moom mooy seen échec, mooy wane daan gi leen sëñ Tuubaa daan, toog gi mu toog ci seen kaw. Ndax liñ ñu ko woon du fi amee. Su jumaa taxawee doon naal wutal nii, kenn deetu nattable am na wala amut. Moo tax tubaab yi dugaloon ci ay pexe, ndax kenn ku ne xam na jumaa li mu symboliser ci l'islam, rawatina nag juy sëñ Tuubaa. Ñu ne kon yoonu saxaar mënta ñàkk, waaye nangul nañ ko ko, waaye ci nangulin wu diis, muy 50 kilomètres la war a dem, moom la ko tubaab yi facturé, kilomètre bu ne 200 000, loolu 10 millions la, donte matu ko ndax biñ paree 46 kilomètres lañ liggéey. Personnel bi koy liggéey ñoom ñoo waroon a indi ay ouvrier, waaye dañ ko wax ni ko amuñu ko, yaa koy wutal sa bopp, ndax ouvrier yi ñu amoon ñoo nga Madagascar. Ñu jox ko lim bu toll ci 1500 personnes. Ay techniciens daal lañ ko nangoo gàddul, 12 tubaab yoo xamante ne nii ñooy techniciens yi, te seenub dundit dañu ko yaa koy gàddu. Dund ba itam dañ koo sartal, mooy 250 grammes yi ceeb par personne. Tey ni ko it ceebu yàpp lay doon te day am diwlin, ndax liggéey suuf daa diis, du doon rek cere ak laax, déedéet. Waaye mu d'accord, ñu àppal ko itam diggante boo xamante ni su àggee te liggéey bi jeexut, dañuy dem, dañuy fob seeni bagage, te lu mu ci defoon da koy ñàkk. Mu nangu ak ñoom toll ci 7 at, mu nangu. Suuf si nga xamante ne ni fi la yoonu saxaar yi war a jaarit, ñu ni ko suuf si moomoo ko, bu jaaree ci toolub jàmbur yaay dédommagé borom. Mu nangu. Ñu wax ko itam ne ko ñi koy liggéey ku ci yoon di topp ci yow lañ koy àtte, ndax yaa leen fi dajale. Mu nangu. Loola doon ab liggéey boo am solo boo xamante ne ni noonu la ko tàmbale. Mu tàmbale ko ci le 11 novembre 1928, mu jeex ci le 14 février 1931. Ci la liggéey bi lépp jeex, liggéeyu technique bi lépp mat, ndax gas bi rek 15 weer la. Dañoo gas ba àgg Touba door a commencé teg gasub raay bi képp, gas bi rek diggante Touba ak Njaareem Ci 15 weer lañ ko gas. Parce que liggéeyu raay daa bokkut ak ab tëli. Ab tëli mën naa dugg ci xur, mën naa yéeg ci aw tund. Waaye raay moom point zéro lay déparé. Saxaar mënta dugg ci xur di yéeg ci tund. Suñ àggee ci aw xur dañ koy sëkk. Suñ àggee ci aw tund dañ koy lelli ba mu tolloo. Moo tax liggéey bu doy waar la, boo yeex a yeex. Waaye ci 15 weer lañ ko def ndax seen Pastef. La ca des doon teg bi. Waaye buñ seetee liggéey raay bi lépp 2 at la ak 4 weer. Mooy liggéey bi lépp mu diire liggéey bi jeex. Ñu daloo ko ci le 19 mars 1931 la ci saxaar jëkk a daw. Ñëw Touba, gouverneur général ànd ak compagnie gi mu war a àndal. Sëñ Moussa it ànd ak bokk yi ñu duggee saxaar gi Njaaréem. Gouverneur général jóge Dakar, jaar Rufisque, jaar Thiès, autorité yëpp dugg. Mu wax chef de canton yëpp ni leen nañ daje Touba, ñi ci jege Dakar nañ xaar saxaar gi ci halte yi ñu dugg ci. Ñi nga xamante ni dañoo jege Touba moom naa leen fekk Touba. Bi ñëwee ñu def inauguration bi, sëñ Moussa teeru leen ànd ak ñoom ci Njaaréem ba agsi Touba. Bañ wàccee ca gaar bu mag, foofu la yoonu saxaar gi yemoon, foofu la ko sëñ Moussa yemale woon. Te it nee na sëñ bi moo ko waxoon ni ko yoon woow yi toppatoo fa ma nekk, yënguk saxaar gi bu mu ko dégg, bu mu ko yëg, ndax saxaar ku ne xam nañ daa am bruit. Moo taxoon ay tegginam ak ormaam ci sëñ Tuubaa mu yemale foofa yoonu saxaar, distance boobu xam ne foofa la mag ñi daan yanoo bagage yi di ko indi. Ginnaaw boo xamante ni sëñ Modou dem na la ko sëñ Fallu gën a ñoddiwaat ngir yaram nit ñi ci bagage yu diis ak yanu bi ba mu agsi gaar bu ndaw. Waaye bi liggéey bi pare itam, gis nga ko, dañ ko daal di teggiwaat ba mu yemoon fa ko sëñ Moussa yemale. Foofu la ko sëñ Moussa yemale woon. Ginnaaw loola itam tubaab yi amaat nañ beneen cérémonie boo xamante ne ni dañ ne ko léegi yow def nga li nga war a def ba pare. Noonu it am nañ ci taxawaay, am ci wàccuwaay, mooy dañoo woote ab cérémonie boo xamante ne ni Njaaréem lañ ko woote ci buntu gouvernance, def ñaari tente, tente chef religieux yi ak seeni autorité, andi seen soldats yi ñu maaj tëgg seeni junjung, ndax ñu ne ko li nga def kenn mësu koo def, faaw ñu feetal ko ba àdduna bépp yëg ko, takkal ko itam galon muy croix Légion d'honneur, décoré ko ndax taxawaay bi mu taxaw ak njàmbaar gi mu am ak fit wi ak li mu engagé. Te bi mu koy engagé yaakaaru ci kenn, Yàlla rek la ci yaakaar, Sëñ Tuubaa rek la ci doyloo ndax jaral na ko. Ndax bi mu koy engagé bari na ci mag ñoo xam ne dañ ni tubaab bi dana ko jàpp bëccëgum dara kam, adduna bi kenn amul loo lekk, yoon wépp mu gas ko naan day suuli weñ, dañ ko jàpp bëccëgum dara kam. Ndax ñi jàng histoire moo xam ne année des 30, boo jàngee histoire da nga ci dégg la jeudi noir, muy crise boo xamante ne ni kenn xamut fu mu jógee. Tubaab yi jafe-jafe, sëñ Moussa Ka wane naan tubaab yi sax perte nañu, yahut yi fayit nañu, ña leen xamoon tëri nañu. Man nga xamante ni jafe-jafe amoon na ci lekk ba regg rek kenn mënu ko, waxantuma la dajale loo defee dara. Moo tax tubaab yi foofa ñu tëgg seen junjung yi maaj décoré ko, mu jógewaat fa ñëwaat ci kër gi. Bi mu ñëwaatee ci kër gi bokk yëpp di ko sant ci yoon wi nga xamante ne ni lijjanti na ko, ndax xam nañ ne baax na, mënta ñàkk ak taxawaay yim ci taxaw. Mais ba ñuy wax di ko sant ak yooyu, am na sax may na mbokkum géwél mu ca dugg, mu ñuy wax Iba Ñëng, di géwélum Ngalandu Juuf. Mais ba coow la bare rek moo yëkkati loxoom ni may leen ma tuuti, ñu may ko. Mu ni Modou Moussa, li nga def du sens, mérite la. Sens moom da nga ciy dal rek nga xam ne moom sens la, waaye mu ni ko lii nga def moom mérite la, maam effort la, njàmbaar la koo xamante ni moom la taxawee ngir lii mën a sotti. Loola nag damay wax ni bu fekkonte ni sone Sénégal bépp ànd nañ roy jàngat njaboot gi fi Sëñ Tuubaa bàyyi, réew mi weesu na fii. Ndax sëñ Moussa bi mu koy def 40 at la am. Léegi da ngay gis borom 40 at yoo xam ne ba léegi, waxuma la borom 40 at, waaye borom 60 at yoo xam ne mënagul dara. Te moom 40 at la am, te moo ci mag ci njabootu sëñ bi. Sëñ Fallu 39 at la am yu teg ay weer, ndax sëñ moo doo ko magee 6 weer. Sëñ Baara 36 at, sëñ Basiiru 32 at bi sëñ bi dem, sëñ Abdu borom dër bi 20 at. Ñii ñoo ci doonoon mag, ñeneen ñi ci des 14 ba 21, yeneen góor ñi ci des 14 ba 21 ci lañ feeñ jamono. Kon ñooñu dañoo tolloon ci ñi leen taxaw, waaye mënaguñu woon mën a defar dara. Waaye itam boole na ci liggéey ba, sëñ Moussa boole na ci liggéey ba taxawu ñooñu ba bi ñu waree wóotu sëñ Tuubaa amuñu ak woote ak ñoom ñi nga xam ne sëñ bee leen yaral boppam. Ndax kenn ku ne gis na xilaaf ak sëñ Blaat, gis nañ xilaaf ak sëñ Abdou Khadir, gis nañ xilaaf ak sëñ Saliou mi fi mujj nekk ci doomi sëñ Tuubaa. Amut lu leen mag ñoo ñi sëñ Tuubaa yar yóbbul, lu leen sëñ Moussa yóbbul ci ak mbaax, amut lu leen sëñ Fallu yóbbul ci ak mbaax. Kon da ngay gis ni Doomi Sëñ Tuubaa yëpp Sëñ Tuubaa lañ niroo, waaye ñoom ci seen bopp niroowuñ, waaye ñoom ñëpp sëñ bi lañ niroo. Loolu itam kiimaanu Yàlla, waaye daal ab génération lañ boo xamante ni war nañoo roy ci ñoom, ndax fekkuñu fi ay moyens, waaye dañoo créer ay moyens pour def dara, ndax fii yoon wi ak si ñoo ko fi indi. Loolu jàmbaar la Sëñ Moussa def ci raay bi ngir naal wii mën a taxaw, naal wii. Te bi naal wii taxawee muy jumaa ji nga xamante ne ni murit boo ñëwoon 1 milliard nga génn sa yoon deetu ci nekk mu lànk doonte defu ci dara. Moom mooy ki nga xamante ne ni moo ko fondation ci loxoom, tabax ko ba mu weesu xaaj, mu door a génn àdduna. Fii ñu toog nii rek sorol bu mag bi nekk fi, ndax sorol bu mag bi sëñ Fallou ko ci dolli, waaye bokkuloon ci plan jumaa ji. Fii toog na fi ak xewar a fi ne woon, mu toog ca xewar ga wax sëñ Ablaye Diop leew na ni ko Ablaye, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xoolal ma bagage yi ci jumaa ji, ndax lu fi oto mënta indi nekku fi, nekk na fi. Mu xool xool daal ni ko ah, li fi ne de lu ne daanaka oto mën na ko fi indi. Mu ni ko tubaab yi de dañ ma bëggoon a gàllankoor, moo tax ñu teg ma yoonu saxaar gi, waaye bagage yi lu fi oto mënta indi newu fi, waaye dañoo xamul booba fa ma toll. Liggéey bi sëñ Bamba jaral na ma ko. Looloo tax ñu doon liggéey ci anam boobu. Nga gis ni kon taxawaay la bu am solo boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel. Leneen li ko sëñ Tuubaa bàyyi lépp it noonu la ko taxawoo. Nga xam ne ab génération lañ boo xam ne dañ leen doon waroon di jàngat kenn par kenn te di leen roy. Am nañ jom, am nañ ngor, am nañ diine, te loolu rek la ñuy taamu ci nit. Boo ko amee fa tabaarakallaa fa mu xool mën na fa àgg. Waaye li fekk jikko yooyu làmboowuñ ko nag, fa ñu jëm jàpp ma ni danañ fa àgg. Te gis naa ni jikko yooyu day wàññi ko, day wàññi ko, ndax léeg-léeg nit ñi wala léeg-léeg buy wax ak yow day mel ni koy damu naa la fu ndox daa taa, boo demee fekk fa tepp teppal. Ma ni dañoo bàyyiwul xel baatub tepp teppal. Tepp teppal moom ci ngiis la jëm, fajutu mar raxasut bool. Loolu mooy lu baax a ngi dellu gannaaw. Waaye dana kon da fu lu baax daan ne nëga ni boo fa demee da nga war a xuus. Waaye gis nañ ni soppiku jikko yi ak soppiku yu baree bari tax na fi nu ne dañuy yëngutu, waaye dox bu am solo moom gëj nañ koo def. Moo tax nu war a làngal defaat lecture, xoolaat liggéeyu saxaar goog yi nga xamante ni moom la sëñ Moussa engagé, xoolaat liggéeyu jumaa ji nga xamante ne ni ci lañ nekk nii te murit yëpp di ko damoo, xoolaat itam dëkk bi nga xamante ne ni moo ko bàyyee def ko ci turu sëñ Tuubaa, nga xam ne officiellement, juridiquement sëñ Tuubaa ko moom ci kayit yu leer. Loola sëñ Moussa ko dox, sëñ bee ko moom ci baatin, moom la ko suñu borom may. Waaye bu fekkonte ni sëñ Moussa doxu ci dox bi mu ci dox, mook Mbàkke gee yem, la ñuy def Mbàkke des na ko def Tuubaa te kenn du ko tere. Waaye la tax njabootu sëñ Tuubaa donc am fi baat, loolu ci liggéey sëñ Moussa la bokk. Yooyu yëpp ay liggéey la yoo xamante ni nii dafa mat a bàyyi xel, te lépp ci sàmm ormay sëñ Tuubaa ji rek la ci jublu woon. Loolu itam mat naa bàyyiwaat xel, ndax kenn ku ne gis na dëkk fi mu doon ni mel ak yi ci am te wurut woon a am, ak yi xew te wurut woon a xew, yi wax ak te waru, yooyu yëpp dañ ko war a mën a bàyyi xel, delloowaat njàng mi foofee ko mag ñi bàyyi woon, ndax ñoo ñu gën a xam sëñ bi, ñoo nu ko gën a dégg te dañ koo dund moom. Moo tax fañ tegoon seen tànk foofa rek la yëf yi nekk. Loolu itam mat naa bàyyi waale xel ci njàngam mi, ndax damay wax ni Touba buñ naan mooy deuxième capitale du Sénégal ci ak yaatuwaay ak popularité bu nekk ci biir ak jàppandal ci wàllu dund. Loolu lépp effort yi sëñ Moussa dëgg la, ñaanuk sëñ Touba gu nangu la, waaye da koo gàttandu, da koo gàttandu. Ndax damay wax ni Touba bu fi sëñ Touba tëddul woon fii mu tëdd nii, kenn mënut a tax ba Touba weesu fa mu nekkoon bu njëkk. Tax bi fi sëñ bi Touba di nekk, yabal na fi ay nit ay yoon ñu takkaat seeni bagage fekk siwaat ko jaar, ndax ñàkk fee mën a nekk, ndax naqari barab bi ci nekkuwaay, ñàkk ndox, nanguwut mbay, daanaka climat bi neexut, boole kook tàng na, yooyu yëpp. Kon bu nit ñi dala dala fi mënuñoo téye seen bopp ci baagante wax Touba, kenn ku ne bëgg fee dëkk si, bañ koy tëkkale capital, tëdd gi fi sëñ Touba tëdd tax. Loolu njàmbaaruk sëñ Moussa gu ko sëñ bi dénkoon mu def ko. Loolu it ci la sukkandiku ba woote bis bi rek. Moo tax bis bi xaas la joo xamante ni ku sun borom dogal sa wàll na ci da nga wuy si woote bi. Damay wax ni acier nag lu ko weñ sori sori sori, bu acier bu amee doole fu weñ ne dana ñëw, waaye lu ko bant jege-jege it acier bi amul soxla ci ñëw. Nit ñi nag da ci am ñoo xam ne saaru bant moom la leen Yàlla binde, daanaka lu baax moom duñ ko gis daw wuti ko, seen xel sax du ci nekk, te it luñ ca mën ci xajamal ko danañ ko def. Lii daal mooy li nga xam ne bëggoon naa koo tënk ci yoonu saxaar gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu seen télévision Mafatihul Bichri. Waaye jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ci kàddu yu am solo yi nga xam ne andil nañu ko ci yoonu saxaar gi nga xam ne Cheikh Moustapha Al Karim ci ngóoraam, ci njàmbaaram, ci aw fitam, ci ak doyloom Sëriñ Touba moo tax mu ñëw fii. Waaye yoonu saxaar googu moo sabab liggéey bi nga xamante ni moom la Sëriñ Touba doon wax ni banaaliyel baaxi bi naa an baaqiyaat bi xëyri xat min lil jinaani raqiyaat, muy jumaa ji mën a am. Kon lii lañ jële woon ci sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ci wàllu saxaar gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.